Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq te baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di nu defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa jëm si ci invitation bi nga xam ne moom la Astou Dione invité woon Serigne Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly ci 2STV. Émission boobu, ku nekk xam na ne àggul na mu ñàkk a àgge nag. Loolu sax dafa metti ñu bare bari, wala boog kenn ci man mii di wax metti na ma, ndax jëflante ba moo xaw a mel ni lu neexul dal ci xol ci képp koo xamante ni li ngay siisee en tant que nit, respect bi nit war a am ci nit en tant que ci koo xamante ni kilifa la, ñu def ko lii mën na la metti. Yu mel nii nag, journaliste yi dañ koy def lu bare bari. Bu ngeen fàttali ko, Bassirou Diomaye am na fu mu fi doon interview ci moom président bi ci téléphone, daanaka xaw nañ ko saaga. Ay nit ñu baree baree bari dañ leen koy def ci yu mel ni daal. Journaliste yi, bu ngeen xoolee ñi koy def, seen xel mën na cee dem. Te ñi koy def ñëpp defuñu ko ci professionnel, defuñu ko ci dara, ñàkk teggin, yëg seen bopp, gis seen bopp ci métier mi, loolu moo tax ñu koy def. Kii mu dal nii nag tey, wax dëgg Yàlla, bu fekkoon keneen la dal, damay xam ne habitude am la, jikkoom la. Mais moom jikkoom bi war vraiment xamee wuñ ko ko muy Astou Dione. Ñëpp ko nangul civilisation professionnel am, yaroom yëpp daal wone nag. Wax dëgg Yàlla, gis nañ ne am na ko, am na ko. Wax dëgg Yàlla, loolu moom ñi ko xamul woon xam ko nii rek ci télé bi, dañ ko ko daan adressé di ko nangul. Mais kera moom, wax dëgg Yàlla, yëpp la dindi, mbalaan yéen ko sololoon yëpp daf ko summi ba def yaramu neen. Loolu nag moo ko def boppam. Bu mu jooy kenn, na jooy boppam. Mbir yi nag, ñaare nit ñi dañuy jaxase ab politicien bu nu en wala nit koo xam ne d'accord nag moom ay principe. Mais man, bu dee ci wàllu politique, mën na maa bañ a d'accord ak sëñ Cheikh Abdou, mën na maa bañ a d'accord ak moom, ay sorte mën naa cee bañ a d'accord. Mais liñ ko def nii moom, man damay war a yëg ne man lan ko def, wala en tant que sax moom moo gën a metti ñu defoon ma ko. Astou Dione wane na fa loo xamante wax dëgg Yàlla, li ñu ko xamee woon yépp daal mooy mbalaan yi yépp daf ko summi sànni. Te bu fekkoon ne ku nekk xam na ne métier nit dina ciy juum, dina ciy def ay erreur, ay njuumte, mais lii mu def moom, benn bu ci njuumte amul, lépp dafa dellu ci maa tey, yareediku, ñàkk xam ak yooyu lay dem. Wax dëgg Yàlla, booy wax ci moom sax da ngay xaw am kersa, ndax xami woo ko woon lii. Mais nag dëgg dëgg jëfu keram ci ku jël jëfi kere ji di nga xam ne lii ab jikko la. Ndax émission bi bu koy def nii, émission bi du Cheikh Abdou moo choisir pour ñu invité ko, moom moo ko invité. Cheikh Abdou dëkk Touba, buy taal gasoilam lu mu néew néew aller retour war naa mat 150 000 wala 200 000, ndax gis nañ otoom, ku nekk xam na ne gasoil bari lay lakk. Bàyyi taam, bàyyi yéppam, mu invité ko. Astou Dione mi koy invité xam na ko, xam na bu baax Cheikh Abdou, yàgg na koo gis, yàgg nañ ko invité ca télé boobu, xam na Cheikh Abdou. Kon su ko invité, moo ko soxla, bëgg mu wax ci nangam. Kon invitation bu nekk, ki ngay invité war ngaa yëg bu baax, xam ni nga xam ne moom ngay defee ak moom émission, moom ngay defee ak émission yi nga koy pardonné, yi nga koy jéggal ak yi ngay nangu ci moom, nangu encaissé ci moom. Mais Astou Dione dafa mel ni dafa bëgg Cheikh Abdou encaissé, mais moom nanguwut a encaissé. Li yu mel nii nag, waa télé yi dëgg-dëgg am nañ ci part bu rëy rëy rëy. Ñi nga xam ne ñoo jiite télévision yi am nañ ci ay part yu rëy, ndax yu mel nii bu amee, ñoom ci am na luñ ca doon. Beneen bi ci des, li nit ñëpp di faral di wax, magi journaliste yi dañuy teel a jóge ci rédaction yi, dañuy teel a jóge ci rédaction yi, te loolu du yoon. Ñaar ñi dañoo wax ne waruñu teel a jóge ci rédaction yi.
Wala ñett ñi, muy magi médecin yi ak magi journaliste yi ak magi borom xam-xam yi diine yeeg yenn yi, warunoo teel di bàyyeendiku di bàyyee xale yi mbir yi, ndax dafa am expérience yu ci am ak compétence bu ak maanaam force bu ci nekk ak lu ci nekk loo xamante ni xale yi mënuñu koo xam, mënuñu koo xam. Astou Dione li mu def, nee na Cheikh Abdou, ñu Cheikh Abdou da ko wax ne ko yow da nga far. Mu ne ko fu ma far? Mu ne ko Pastef. Mu ne ko xanaa kon da nga ragal wala da nga far? Mu ne ko da nga bëgg ñu continuer émission bi wala da nga bëgg ñu dag ko? Cheikh Abdou ne ko déet, man damaa jóge Touba ba ñëw ba fii. Mu ne ko non, yow da ngay am respect ñu mën a continuer émission bi, mënoo ko nga wàcc. Cheikh Abdou ne ko man ça dépend ci yow. Kon Cheikh Abdou delloo ne ko man du man maa bëgg a bàyyi, mais yow saa boo bëggee ñu bàyyi ma bàyyi, ndax yaa ma invité. Astou ne ko da ngay am respect, da ngay nangam. Jàpp naa ne même nit ku nekk kuy wax di nga am ay njuum, te Cheikh Abdou da koo accusé ci biir antenne bi, mais loolu na ci def attention rek, na wax Cheikh Abdou ne ko li nga wax loolu bokkul ci émission bi, wala loolu bu ma ko wax neexuma. Bu Cheikh Abdou dikkee dellusiwaat, dellusiwaat, ñu xam ne Cheikh Abdou nag dépassé na fi ñu war a yem, fi ñu war a yem ci wàllu émission. Mais moom expliqué wul, deful dara, ci sensé rek la jikki-jikki rek daan ne ko déedéet. Te Astou Dione lii ko Cheikh Bara Dolly wax ba muy mer, pourtant ay nit wax nañ ko ko ba tey, toog na ci télé boobu di ko jéem a démentir rek yooyu tamit. Mati trois pommes yi mu ko wax gën a garaaw, dafa bokk sax yu salte yu bon ak situation yoo xamante ni tey ji heure bi waroon na noo fekk ñu ne Astou Dione déposé na plaintam pour Mati trois pommes di ko xaar, ak ñeneen ñu ko waxal lu mel nii. Du mel na ñu bari wax nañ ko ko dangaa bokk ba séef ba àgg ci loo xam lu ñaaw la, loo xamante ni ba mu amee ñun ñëpp dañ ko mettitlu, dañ ko mettitlu ndax xamewuñ ko ko mettitlu ko. Mais mu daal di jóg daal ne Cheikh Abdou dama lay encadrer, dama lay encadrer. Loolu jàpp naa ne du rôlam ci Cheikh. Waaw, encadrer émission bi moom lañ ko sant, mais Cheikh Abdou ñu ngi koy encadrer, du ci force, da koy encadrer, loolu lañ ko sant, loolu dafa war a doon kiyam, mais du lu muy wax. Loolu rôlam la ci biir émission bi, encadrer émission bi, mais loolu du lu muy wax ci kaw di ko def, defe ko ci manière boo xamante ni manière bu manque respect. Te ñett yi waroon na ko ëmbal Cheikh Abdou. Cheikh Abdou kilifa diine la, sëriñ la. Cheikh Abdou kilifa ci kilifa àdduna yi la bokk, ab député la. Cheikh Abdou moo ko mag, bu ko matul papa am na lu ko Cheikh Abdou war a mat. Kon na ko jox respect, mais benn respect boo gis ne Cheikh Abdou, Astou Dione ñett yi def na ko ci amul, amul, amul. Te Astou Dione ci télé ni ñu xamee télé moom warut wàcce kenn kii bi. Dëgg la war na wax, dëgg la avertise, mais bu demee kii rédaction bi yore kii bi ñoo war a dikk arrêté émission bi, ñoom ñoo war a dikk arrêté émission bi, mais du moom mooy arrêté émission bi. Rédaction bi ñoo war a dikk arrêté émission bi, mais du moom. Te Cheikh Abdou bëggul bàyyi, kon dama lay encadré rek, yow waroo ma question. Cheikh Abdou ne ko nangam, mu ne ko non, li may tontoog li may wax doo ma ko wax. Kon moom it li muy tontoog li muy wax du moom moo koy wax, moom posé question la am, mais li Cheikh Abdou yi tontu mu ko am. Te jàpp naa ne ci professionnel ak diiñam bi mu waroon a wane ci plateau bi mooy loolu mu bàyyi ko def émission ba noppi. Mais yëfi Maimouna Bousso yooyu, may astafurla, Maimouna Ndour yooyu da lay doyee di dalay manqué respect rek. Te tey li nga manqué respect ak li koy manqué mi ngi nii tey di jéggulu jéggulu, ñun ñëpp xam na ne tooñ na, te ñett la tooñ. Tooñ na Cheikh Abdou, tooñ na yàpp naa ne waa télé ba, tooñ na ñun ñi nga xam ne dañoo toogoon di concentré wu di seetaan émission bi. Te moom daf ko wax ne ko émission bi en direct la. Ban xamee ne ku mel ni Cheikh Abdou la, xañ na ñu xam ci loolu wala ñëpp dañoo waroon a arrêté émission bi. Bu noppee lu leen ci neexul ñu dindi ko. Loolu jàpp naa mooy professionnel, mooy kii. Mais def ko en direct, def ko daal koy dagg en direct, def wane loo xamante ni jógul. Même bu fekkoon Cheikh Abdou moo gedd sax, ñëpp dañuy toog yedd ko ne wane ne li ngeen def c'est pas normal. Mais Cheikh Abdou géddul, moom moo ko ne génnal. Génn bi sax bu fekkoon benn yoon la ko wax noonu, ñoo xam ne daf ko ko wax, ndax ba mu ko waxee dane ko Cheikh Abdou da ngay jóg pour nga génn, ouvre la porte, sorte la porte. Xam nu mu ko làkk français, waaye ne ko sa Cheikh Abdou ne ko ça dépend ci yow bu la neexee. Bi mu ne ko ça dépend, kon Cheikh Abdou delloo na ko ne bëggut a génn, kon bu mu ko forcé ci génnal génnal. Affaire bi ñaaw na lool, ñaaw na lool.
Te lii télé boobu war na noo expliqué baalu Cheikh Abdou bu baax. Ñaari yoon def nañ ko ko. Benn bi sax bu deuxième ba sax mën na noo wax ne ci Cheikh Abdou la de lay dellusi, mais benn bi moom ci ñoom la dellu. Am na bu ko fa Ngoone Biisu invité woon, Ngoone Biisu ci noonu la jëkk def boobu émission. Ku nekk gis na ni émission bi doxee ay at, ni muy relevé, ni muy détour, ni muy tourné. Loolu émission bi ñëpp ko seetaan, ñi xam tuuti télé, xam dara émission boobu xam nan ko. Nin ko tuddee sax xaw ma confort nun ko tuddee sax, man mënuma kii, mais liñ ko tuddee day wane rek ne émission bi loolu moo fi am, mooy jàkkaarloo boo xam ne da ngeen di dóorante ay kurfañ ci, waxuma dóor kurfañ ñi sax, te loola jàpp naa ne mas naa am ci émission ba sax, mais émission boobu Cheikh Abdou waru ca woon a dem. Loolu moom ku dellu si waatoon ci Cheikh Abdou di nga xam ne Cheikh Abdou foofa def na fa loo xamante ni waru fa woon a dem. Mais bu Astou Dione bii moom war na faa dem, ndax ñaar politicien la. Astou Dione kenn xamee wu ko loolu, kenn kii, mais li ko Cheikh Abdou defee Astou Dione fi mu defee manqué respect lool, te xamewuñ ko ci métier mi, du métier du pour loolu. Beneen bi ci des, fi mu bokk ci xeet di séréer, dëgg-dëgg ay discipline bi ñu leen xamee dafa jéggi dayo. Na ko xool ci Jomaay mii di séréer. Jomaay ñépp maase ci yar la. Fi mu toll liy bett nit ñi ci Jomaay mooy mu def lu bokkut ak yar, waaye saa yar gi moom ñépp dañuy xam ne loolu seen nature la, seen deret la sax. Waaw, lii nag dégg naan Astou Dione ne ñu ne bind na benn kii pour jéggulu. Loolu du njéggulu bi, loolu du kii bi. Na toog ca plateau ba mu toogoon, même télé ba, ci même heure bi mu toog, mu jéggulu ñëpp, jéggulu ñi ko doon seetaan, jéggulu waa télé ba. Loola diggante ma waa télé, mais jéggulu ñi ko doon seetaan, jéggulu en même temps Cheikh Abdou. Cheikh Abdou sax moom njéggal, mu jéggulu ko en même temps, ndax nit koo xamante solo loo ko gaasuwaalam, defoo ko dara, bi muy dem yaa moo kii, bi muy dem demee ci anam bu metti boo xam ne nu muy sorte, bi muy ñëw muy nuyu ñëpp, bi muy dem mu demee ci anam boo xamante ni bu ñaaw la. Te moom yi mel nii Astou Dione, wax dëgg Yàlla, da ngay xam nga di wax ci nit di dugg ci vie privée sax, loolu du sa yoon nekku ci. Mais nag lii mu def nii moom, ndax am na fii jafe-jafe yoo xam ñëpp a ko metti lu ñëpp na ñu bari danoo tafu ci ginnaawam, xañ na sax loolu ci wàllu mais ci wàllu liggéey bii moom def na ci loo xamante na dellu ca télé ba Astou Dione. Te dellu ci télé bi, li tax ñu war ko cee forcer mu war koo def mooy pour ëllëg keneen du ko def, beneen journaliste keneen du ko def ca télé ba, waa télé ba itamit du leen yàq. Télé boobu tamit tuuti wax ci tuuti, man gis naa ñaari action bi Jomaay toogee léegi ñuy def yoo xamante ni wax dëgg Yàlla xamewuñ leen. Jomaay bi mu fi wooyee journaliste yi di def déclaration bu njëkk, wax ne bëggumaa dem ci télé Séné bitim réew di fa njëkk a def sama sortie, dama ko jëgg bëgg a jagleel sama télé réew, kon dinaa woo ñenn ñi ci des ñëpp nan seet nun ko mën a jëlee ci signal ñu jël ko. Bi muy def loolu, 2STV defu ko direct, defu ko direct. Bërki démb Ousmane Sonko di wax ci état bi fi nekkoon ak problème yi nga xam ne am na fi, ak di def déclaration boo xam ne ñëpp la intéressé, di ko defal Sénégal di wax. Boobu tamit defuñu direct, dañoo lànk dem di teg ay yu kenn xamut, ay woy ak ay kii. Te pourtant bi journalu 19 heures bi jotee, bi ñuy def journal, titre bi ñu njëkk a def mooy ci conférence bi rek. Yow nit noo mën a defee direct, ñëpp di ko seetaan, télé yëpp di ko def, nga lànk ne doo ko def kii, lan ngay xamale ci nit ñi? Nit ñi kay li nga leen war a xamal ginnaaw yow am nga lii lu obligatoire la, Sénégal yi yëpp war koo xam, ku ci nekk war koo am. Sëñ bi def ko. Te pourtant Bassirou Diomaye bi muy demee di julli ci jàkka yi baro yéeni, ñoom danoo dem jiitu fa defi ko direct, ndax dañ ko doon def ngir sëriñ soos waa famille Baroyer wala dañ ko doon def ngir Diomaye? Laaj bi ak tontu li mooy déedéet, dañ ko doon def ngir famille Baroyer. Moom teleem nag, mais télé bi jàpp na ne askan wi am na luñ ci am. Li ci askan wi am nañ leen koy jox ci waxtoom ak ci heure am. Mais di leer na ne yii mu fi def ba Macky Sall nekkoon du ko def. Ba Macky Sall daan jàkkaarloog taskatu xabaar yi da ko daan jàllale. Ba Macky Sall daan def ay kii da ko daan jàllale. Kon na delloo si xelam te lii yàqalut boppam, yàqalut nit ñi, boppam lay yàqal moom ki moom télé bi. Lii daal ay kàddu la woon ndox mi dama ne mun ma koo denc sama xol, ndax lii ko dal bu doon njuumte moom ñëpp ay kii na ko. Benn bi ci des nag mooy Sëñ Cheikh Abdou def na tuuti, xañ na dinañ ci waxaale tuuti yu mel nii. Ñoom Cheikh Abdou, man wax dëgg Yàlla, man yor naa seen YouTube di ci liggéey ñëpp comme ni ma ñëpp xamee, mais depuis booba ba léegi da nga koy woone ko 3 at wala nangam pour ma éviter la, pour ma def ak yow benn kii, mais yooyu yëpp day lànk di la jox ay heure, dinaa liggéey ak su ma ñëwee ak su ma déplacé nangam, mel ni ku la xaw a xeeb ak ku la doyadil ci koo xam ne doomu daara la, ngeen bokk dëkk, bokk pas-pas, muy sëkki. Xanaa bu nekkee di jéem ci dara nga jéem koo sagal.
Dem naa fii ba buntu këram ne ko: "Ah, man maa ngi nii sa wetu buntu kër, damaa bëggoon jaar pour bu mën a am benn interview ci yow." Non, dama génn, dama nekk fii ci ay yu may def, ay soxla yu may dox ci biir dëkk, te boobu mi ngi Tuuba. Dama nekk ci ay soxla yu may dox fii, ma interview bi ay yooni yooni yoon laa ko wax. Te jàpp naa ne tey ñu ngi nii, jàpp naa ne bu nu ko defalut tamit, ñun ñu bari defal nañ nu ko interview yoo xamante ni ñu bare bare bari defal nañ ay interview. Kon jàpp naa ne loolu duñ ko gisee neen, mais danoo jàppoon ne ñun bu nekkee di kii war naa solidarité ak ñun di wax. Boo bëggee wax ak waa Touba te yow nee nga député Touba nga, ñi nekk Touba di yëngu ci wàllu presse, del wax ak ñoom, bul ci jéem a xeeb kenn. Danoo wax ne kuy wut aw nit bul seexlu wenn, donte ñun ay donga daara lan, xamuñu question wala mënuñu wala nangam, mais yooyu yëpp nga jàppale nu rek, ñëw jàppale nu, wane ne yaa ngi wane sa participation. Ñu ngi taxaw fi di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, may nu mujj rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.